Bépp xaq am na xaqiqa. Lan mooy xaqiqa li nga wax? Mu ne ko fu ma toog mu ngi mel ne maa ngi jànloog aras ak kursi yu ak lawxu wal qalam, lawxu mahfuz ak xalima ga cay bind, mu mel ne maa ngi jànloog ajjana ak safara. Mu ne ko faqad asamta falzam, teg nga sa tànk nag ci kaw yoon wi, taxool lii nga nekk bu ko bàyyi. Nga xam ne kon gëm dafa mel ne jëmm ji bu léppam matee, bëtam manquéwul, tànk manquéwul, loxo, bakkan, karaw, bopp, lépp lu jëmm di am mu am ko. Nit ki gannaaw Yàlla kenn mënul ne duutu am kumpa, ndax kumpa Yàlla dong nga ko ñàkk. Waaye yu bari ci yi nga xam ne suñu borom nëbb na ko jaam ñi nga xam ne ci nit kese yi lañu bokk, suñu borom dana la ko xamal. Alxaarisa moomu dal ne dal misaal. Xëy na démb ñu waxtaan itam Sidna Aboubacar, Sidna Omar, Sidna Ousmane, Sidna Ali, ba ci ñu ci def al asharatu mubashira bil jannati ba ci.